Pare suba suba vidéo day génn, gars yi tërërëri
Ma ne kañ la bokk ci guerre bi?
Non, maanaam xam nga tey Abdou tey dafa di loo xamante ni.
da ngay. Man li ma jaaxal mooy colonel Babs mi dañ fi newoon. Colonel Babs dañ fi newoon moom ak Bah Diakhaté.
Naby Vision.
2022, Bah Diakhaté dafa encaissé 22 millions sur le nom des influenceurs. 2021, excusez-moi.
Eh waay.
Colonel Babs, ñu ne am na benn gain bu tudd Babs. Babs mi jox nañ ko ci 7 millions.
Dëgg la.
Loolu lañ wax.
Loolu lañ wax.
Waxul ni jox nañ ko mooy dëgg de, dafa ni dëgg la, maanaam day re li may wax lay wax dëgg la.
May wax li nga wax nii, maanaam histoire bu passé la, mais dëgg la, amoon na fi.
Voilà. Léegi ñu ne en 2023 bi dara xewaatee, benn gain bu tudd Bah Diakhaté, ñu ne joxaat nañ ko 15 millions. Ñu ne sur le but que les influenceurs dañ leen waroon recruter, am ci tur yu bëri yu dem.
Naby Vision.
Yow mi nag colonel Babs, ñu ne jël nga ci 7 millions. 2023 bi ñu ne joxaat nañ la ci 2 millions.
Est-ce que
Sama yoon nekku ci nag,
dëgg la?
damay laajte rek.
Très bien, léegi nag loolu laa lay leeral.
Ñu ne nag les jeunes de APR, ñu ne ñoom wala ñenn ñi ñu ne Bah Diakhaté dara leeru leen woon ci ñoom, mais ci jeunes yi APR la bokkoon, mais dafa xëy rek ñu dooleel ko, jox ko ay millions. Loolu waraloon mu songu Sonko. Relais bi amoon ci loolu nag, relais boobu ñu ne am na ñu nekk ci ginnaaw sama chemise bu xonk bi may sol, biñ ko tëjee kaso dafa am ku bëgg a jël relais boobu. Donc il va falloir nous faire tomber nous pour que ñu nekk fii dem si ñoom concentré wu foofu, travail bi continuer foofu. Léegi nag xaalis bi, colonel Babs, yow dañ la ci tudd. C'est pas Bah Diakhaté lay indexé parce que kenn du jëw ko fi nekkut, mais damay setal sa der parce que xam naa ni ci luñ la tudd nga setal ci sa der.
Dëgg la.
Bah Diakhaté nag jegew ma ko ba mën a setal deram,
Naby Vision.
mais sur le nom ñu ne dañ ko jox xaalis boobu noonu 2021 ak 2023 bi, 21 22 bi ak 2023 bi. Ñu ne sur des informations sama xarit boobu noonu am ñu ne waaye loolu pour suba la.
Léegi Abdou, balaa ngay xaaral tuuti rek, tegal foofu
Gaynde gaynde la ñu ruux ah
gaynde ma ñëw, gaynde Macky.
wat foog ba denc suba.
Non,
Dañ ñoo jël,
Mais su ma waxee rek, su ma waxee waa kër Bah Diakhaté dinañ xam.
suba day am.
Gis nga guerre bii nii déclenché nii, guerre bii nii déclenché
daa am benn révélation bi ma lay defal nii.
Mais mun nga bàyyi turam nag.
Waaw, soxla sax nga tudd moom.
léppay leer. Ah non, day setal loolu, day setalaale deram parce que nekku fii ñu koy jëw.
Très bien.
Day setalaale deram, mën na setalaale deram.
Dama ni dañ ñoo jël man am personne ñu indexé ma ci turu ay millions ba tudd ay sept ak ay deux. Affaire bi dafoon na fi coow.
Naby Vision.
Man personne daf na fi coow te yow Abdou am nga ci lu la leer.
Ah kon loolu mës na fi def coow. Barki Seydina Muhammad, dama la ko doon wax ndax xaw ma woon yëg nga ko.
Man de musuma koo yëg man bu amee coow.
Man yëg naa ko man.
Yow yéen a ngi Sénégal, nee naa leen man je ne suis pas un politicien.
Man lañ ko doon wax.
Maa ngi fii nag, li ma yëg a bëri.
Man yëg naa ko ndax man lañ ci doon tudd.
Ci kanam tuuti suba ak gannaaw suba, ndànk-ndànk la, ku yàkkamti bokkoo. Waxal.
Man kay parti bi dama ci doon wëndëng wëndëngi rek, ndekete duma saafara.
Non, yow gaynde, yow moom lu ñu liggéey sa kaw, gars yi lekk sa xaalis, loolu kenn xamul nu mu toll, na ma Yàlla baal.
Allahu akbar.
Waaw colonel, waxal.
Ay Yàllaa ngi fi.
Liñ fiy calculer léegi mu dem 1
Yàlla ay ci
Tabana.
milliard. Ah waay waay.
Luy loolu, luy loolu Tafa, luy loolu.
Benn influenceur bu ñu jox 14 millions après Coupe d'Afrique bi, benn influenceur boo xamante ne leader am ak accompagné, ñu recevoir ko palais. Amadou Sall may na ko 5 millions. Bi ñu ko recevoir palais, xaalis bi ñemewu koo wax te nangu koo wax ba tey. Te dina ko génn tey, dina ko génn wax.
Tur yi du tey, tur yi du tey, tur yi du tey, tur yi du tey.
Ñëwal.
Am na ñoo xam tur yi du tey, am na ñoo xam damay bàyyi ba nu sëgg àjjuma, bu ñuy julli àjjuma damay bàyyi ba nu sëgg di julli ma ruux seen nday àjjuma bii di ñëw. Comme ni ma ko defee woon bërki démb.
Ay yow APR tax na de.
Naby Vision.
Damaa dof.
14 millions influenceur buñ ko jox après Coupe d'Afrique te dina génn leeral.
Je ne suis pas un politicien. Kat leen seen day génn ma ci seeni guerre r.
Te loolu état bi dina dem xool ko fan la ak nan lañ ko joxe.
Par force la. Ça ne se négocie pas. Le respect, c'est réciproque.
Ni ñu koy waxee sax, ñi fi toog de taluñu dara lu dul seen bopp. Nguur gu bees bi de lijjantiwul dara.
Très bien.
Xam nga dama ne Gaynde Macky.
Naam.
Gis nga nit booy xeex, da ngay moytu xeex ak koo xamante ni daa xam sa biir, xam sa biti. Jaxasoog yow pendant des années. Ngeen ànd dund lu ne. Ngeen ànd daf lu ne. Man ba haute cour de la justice buñ ma fa yóbboo, mënuñu ma takkal ci dara jëm ci xaalis, man personnellement. Parce que ba may nekk ci combat bi, dafa am lu ma gëmoon, am principe yi may doxee. Gis nga lii ñuy wax fii nii yëpp, am na ñu bari ñu nekk ci suuf, ñu ngi commentaire, ñu ngi wax.
Naby Vision.
Te ñoom buñ fi yéegoon leeral àdduna tukki. Te ñu ngi fii ci biir live bi, maa ngi leen fii gis. Di dajeek ñoom, di mbëkkanteeg ñoom, di fekkanteeg ñoom ca siège ba ak ca bureau ya. Amul fu ñu mbëkkantewul ci àdduna. Donc nag dañuy ni ñu doon politiquer moo salte. Xaalis day am, ñu won la ni xaalis am na. Ba nga xam ni yow xaalis am na. Suñ lay jox xaalis nag dafa am nuñ la koy joxe. Yow influenceur nga, Gaynde Macky. Tu as besoin des armes, mu ngi mel ni soldat.
Wax nañ ci sëriñ si doon kii, wax nañ ci kii. Man nag dama am beneen médiation.
Abdou, loolu am naa lu ma si junj de, Abdou.
Waaw.
Li nga wax noonu am naa lu ma si junj de, man dégg naa fa nga waxee de.
Ah bon?
Abdou, waaw. Abdou.
Waay.
Son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye, PM Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Su dee alerte la ñu bëgg, war nañu voter loi bi.
Dégg
Dama ni nañu doxal.
waaw, nañ ko voté ba pare.
Am na tool yoo xamante ni.
Dossier bi ngay wax dafa mel ni moom bi may wax a yam. Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi ba nañ ko bàyyi.
Abdou, soo jaaree yoonu, gis nga soo nduxara pël nduxara, ku xam nduxura,
Xoolal kii naan ay sa boo ñaata lañ la fay ci nguur gi.
Noppi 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 noppi.
xoolal ku xam nduxara.
Waaw.
Noonu privé yi génn na.
Gis nga Abdou, am Abdou, loolu ñu ngi koy wax.
Dafa am ay bëy yu réeroon. Ah colonel, noppi waaye Abdoulaye Wade mënu ko woon a gis.
Abdou ñu loolu ñu ngi koy
Abdoulaye colonel, téye sa micro. Ay ko ba kii Moustapha, bul wax, bul wax, bul wax, bul wax.
affaire bi oris la tudd, oris la tudd, oris yu réeroon ñu naan dañ ko dibi wala dibi wuñu ko.
Dafa ëppal de.
Waaw, très bien. Ak nagu laadum yi jar ay 5 millions.
Symbole état la loolu, symbole la boo xam ni état bi jëlewuñu ko woon Sénégal pour le Sénégal.
Ak nag
Gis nga gaynde gi nekkoon palais, gaynde gi nekk palais, Macky Sall indi woon ko pour palais bi.
waaw.
Laa laa kooku bu ñu la jàppee ay milliards milliards, kooku xoolal service de renseignement yeeg ñëpp ku ne wër na.
Naby Vision.
Ay sunu bëy yi feeñ nañ waay. Ay waay sunu bëy yi.
Oris yi ñu doon wax naan dañ ko dibeeg dibiwuñu ko. Sénégalais yi naan ministre bee ko dibeeg, ñi naan dibi na ko dibiwuñu ko. En tout cas daal am na point boo xamante ni soo leen ko toppee di ko wër.
Mais Tafa, yooyu noonu ak nag yi ak nag yi yooyu ak nag yi ñoo ànd.
Bii moo ëpp penu 29 milliards yi barki xolal yow gaynde gaynde gaynde.
Yaa ngi rappelé wu nag yi.
Nag yeeg dama ni la nag yeeg oris yi man nag yeeg oris yeeg ngi ci benn yoon boo xamante ni billaay.
Nag yi bokkul li état moom bokkut ak li yéen du ngeen ma déglu, du ngeen ma déglu ma wax leen. Dama ni leen li état def symbole bokkut ak lii. Gaynde ga nekk ca palais ba Macky Sall jële woon xaw ma fan, boo ko sàccoon nekkal ministre, nekkal loo mënti doon, pen boobu moo raw bu 29 milliards yi. Bëy yi nag ak mbote yi ëpp du ngeen yéeg défendre seeni leader.
Oris daal kenn oris yi kenn dibiwu ko.
Nopp kay colonel bu yow dama ki colonel dafa pour jeexal live bi waaye tuuti rek tuuti.
Naby Vision.
Nag yi kenn oris daal kenn dibiwu ko, nekkete dibiwuñu ko, kenn togg ko, mi ngi ca bërëb.
Mu ngi dund.